Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi jégalu bu baax ci retard vidéo bi. Vraiment temps yi dama xawoon a ñàkk jot trop trop. Waaw, bi ma nekk épisode 2 ci Amina bi, comme ni ma leen ko waxee woon, Amina benn jigéen la boo xam ne macha Allah rafet na, am na taar, Yàlla may na ko rafet, Yàlla may na ko taar daal. Mais moom ay papaam ak yaayam dañoo pauvre, te moom bëgg na am luy moroom yi di am, ay iPhone 16, ay cheveux naturels yu rafet, ay yére yu rafet, ay dàll yu nice. Mais malheureusement papaam ak yaayam amuñu loolu pour di ko ko jox. Léegi nag Aminata lu mu def, day jéem a utiliser beauté bi, maanaam di nax góor ñi naan dama la nob ak nii ak naa, yaa nekk sama leen xool, alors que moom lenn moo ko intéressé, muy lan? Muy xaalis pour am ay millions yooyu de yéen ma gën a xam. Mu est-ce que Aminata moom loolu dina ko am? Loolu la ñu gis ci théâtre bii nii, épisode 2 bii nii. Moo tax nekk pauvre dafa métti, surtout jamono gi léegi. Nekk pauvre dafa métti ba ci kanamu Yàlla. Pourquoi? Parce que boo pauvre, boo feebaree, doo am garab yi gën a baax, boo demee hôpital duñ la respecté. Loolu nag ba moo daw rak Aminata bi di Awa. Awa dafa yoroon benn feebar boo xam ne feebar bi maanaam traitement bi moo cher. Chaque mois da nga war jënd ay garab pour mu koy naan, te garab yi malheureusement dafa xawoon a cher, ndax ay 50 000 la yëg kaw la woon. Mais malheureusement papam ak yaayam amuñu xaalis, te mbokk léegi dimbaliwuñu kenn. Balaa ngay xam loolu da ngaa feebar wala nga nekk ci ay xat-xat, benn mbokk du la xam, kenn du la lijjanti. Mais ci noonu nag xale bi jëlu traitement yi comme ni nga ko war a jëlee. Waaw, tey day jël, suba du jël, tey day jël, suba du jël. Léeg-léeg sax day toog ay 2 mois du jël traitement yi ndax amul lu mu ko jëndee. Mais nag bu ko feebar bi ëppee doole, bi mu ko daanee ndeysaan, dafa dem hôpital. Bi mu demee hôpital ànd ak Aminata ak yaayam. Léegi hôpital yi ne lii opération d'urgence lay laaj. Opération d'urgence maanaam opération boo xam ne amul taxaw, day ñëw kut kut ñu opéré ko. Mais malheureusement dañoo waxoon ne opération bi 300 000 la woon, 350 000 la woon. Mais xam nga rek boo nekkee pauvre, génnee xaalis kut ko kut 350 000, loolu du yomb ci yow. Te hôpital Sénégal yi nii la ñuy def: boo feebaree, au lieu ñu faj la ba pare soxlaa wax waxi xaalis, dañ lay laaj la xaalis ba pare soxlaa laal, te loolu doxul. Nit ku ñëw nekk ci ay jafe-jafe kay faj ko rek. Après yow boo ko fajee ba mu tane, nga ne ko yow ko si opération bi lii la. Bu boobaa mën na dajale mbokkam yi wala mu dajale liggéey, dajale ñëw fay, xam nga. Mais duñ defuñ loolu, fekk am indiwoo xaalis wala daggoo ticket, duñ la laal. Xale bi noonu la def ba mujj génn àdduna ndeysaan. Ndeysaan mu nekkoon xale bu ndaw, moom amul woon lu dul 13 ans, mu dee ndaw nii. Mais ci noonu nag ndeysaan bi mu génnee àdduna, Aminata dafa jooy, ndax moom kese mën nekkoon xaritam, moom la doon foowal, di kafal, ay di ko nëbb ay secret yooyu noonu. Mais léegi gisatul ko. Ci noonu nag Aminata bi mu meree ndeysaan daal di attaqué yaay ji. Waaw, mere yaay ji ne ko lépp lépp yow la, lépp yow ak sa papa la, ndax bu fekkante woon ne liggéeyoon ngeen liggéey boo xam ne ñun buñ juddoo duñ manqué dara, kon du yëpp du nekk benn problème. Mais nii ngeen di def, bu ngeen nekkee ci war a liggéey du ngeen liggéey, da ngeen nekk di foo di foo di foo ba ñàkk. Bu ngeen juree ay doom, seen doom yi bu ñu ñëwee di gën a sonn. Waaw, Aminata lii la wax yaayam, te bu ñu analyser waxi Aminata bii, loolu dafa nekk dëgg. Jamono bii léegi Sénégalais parents yi duñ liggéeyal seen i doom. Ñoom bu ñu nekkee ci jamono boo xam ne dañoo war a liggéey seen doom, duñ ko def. Dañuy nekk di foo, di def lu ñàkk fayda ba pauvreté ay fekk leen ci. Bu ko defee nag bu ñu amee ay doom nag, doom yooyu dañuy sonn, duñ mën a dugg école yi gën a baax yi, duñ mën a lekk lekk yu baax yi, duñ sol yëre yu baax. Yéen a ma gën a xam. Loolu moo tax jamono gi léegi nii Sénégal chaque jour dee di gën a bëri, gaal gi di gën a bëri, parce que parents yi ñoo liggéeylu seen i doom. Imagine toi que xale ba judd fekk papam ak yaayam am xaalis, riche, kooku est-ce que dina jël gaal di dem ay Espagne? Wax leen dëgg. Koo xam ne dafa judd fekk papam ak yaayam riche, est-ce que kooku ngay nekkaar ne duñ ko dugal ci école yi gën a seer yi? Est-ce que kooku du am éducation bi gën a baax? Mais effectivement loolu am Sénégal fii, doom pauvre kese ñoo fi nekk dugg ci ay gaal ak di agressé, tout ça ñu koy def. Te Aminata li mu wax yaayam, effectivement c'est la vérité. Ci noonu nag yaayam commencé, yaayam tamit comprendre na ko, ndax xam na ne que nit moom boo deelee sa rakk loolu day métti ci moom. Mais yaayam comprendre na ko. Mais Aminata li la wax ay parents, ci noonu mu daal di mer. Bi meree nag ndeysaan nag mu daal dem seen kër. Waaw, daal di toog ci néegam bi, yaa ma gën a xam, di jooy. C'est que dee ma musul neex, di jooy, yaa ma gën a xam. Gars yi nag daal def li leen war, daal dem récupérer néew bi, Def yi fi julli it, daal dem suul, daal dem jenc. Biñ toogee ndeysaan ay cinq, ay une semaine yooyu noonu, une semaine yooyu Aminata lekkatul, naanatul. Boo gisee mi ngi jeex tàkk, Yàlla xam na loolu. Na rakkam bi lu mu dee moo ko naqari, te lépp ci problème de xaalis la. Yaayam wax na ba sonn: "Aminata, kaay lekk, kaay lekk", di ko neexal. Mais Aminata dafa mer yaayam, mer papaam, waxut ak papaam, waxut ak yaayam. Waaw, mu dem ba ci kanam sax yaayam léegi commencé tiit. Waaw, commencé tiit ci doomam bii nii, ndax gis na ko nanguwul lekk, nanguwul naan, te Amina mi ngi jeex tàkk, foo ko fekk mi ngi jooy di xalaat rek di xalaat. Ci noonu nag Aminata daal di dugg ci benn ruqam, moom kenn kese, nga xam ne kenn nekk fa woon. Mu wax baat bii nii: "Man de sama rakk bi dee na ndax pauvreté, waaye man de incha Allah bu neexee Yàlla du ma mës a bàyyi sama doom du dund li ma dund nii, ak lépp lu ma jarul ci àdduna, lépp lu ma jaral ci àdduna nag dinaa ko def. Waaye man Amina, man maay kuy riche, man maay kuy nekk millionnaire." Aminata dafa amoon détermination. Waaw, dafa amoon détermination génne yaayam ak papaam ak moom boppam ci pauvreté. Léegi nag bu ñu toogee ay un mois nag, ndeysaan, un mois léegi nag xeetu dee bi commencé wàññeeku, maanaam léegi Aminata mi commencé fàtte rakkam bi nank par nank. C'est que loolu Yàlla moo koy def. Ah, léegi nag ci noonu nag ki nga xam ne moom la joxoon numéro bi muy kan? Muy El Hadj. Comme ni ma leen ko waxee woon, El Hadj benn millionnaire la bu dëkk ci koñ bi, millionnaire bu strict, bu strict, maanaam moom caaxaan foo kafre yi moom doxu ci, moom liggéey rek wàcc dem seen kër, loolu moo ko intéressé. Ah, léegi nag El Hadj daal di woo Aminata, mais malheureusement mu ngi ko woon ci téléphone rakkam bi, ndax ci premier épisode bi Aminata ci numéro rakkam bi la ko joxoon. Bi ko El Hadj woowee, ñu commencé waxtaan, yaa ma gën a xam, échanger, wax waxi xale rek, yéen a ma gën a xam. Aminata kontaan ba bëgg a dee. Ci noonu yaayam sax dafa seetlu temps yu Aminata dafa kontaan. Léegi yaayam naan ko: "Aminata, yow ñaari fan yi de moom xaw ma lan la, mais da ngaa kontaan de." Mais Aminata tontu yaayam, ba léegi mu ngi jàpp mer bi. Ah, ci noonu nag El Hadj daal di ko wax ne ko: "Damaa bëgg ñu ànd benn restaurant guddi, waaw, ñu waxtaan, yaa bëgg a xam, passer une bonne fête." Ah, Aminata aussi daal di d'accord, ndax moom loolu rek la bëgg, gisante ak El Hadj. Waaw, kii ngeen gis nii nag moom la ñuy wax Assane. Assane nag moom nekk na koo xam ne amul dara, moom menuisier métallique la, maanaam menuisier lay def. Vraiment amul comme ni El Hadj amee, ndax El Hadj millionnaire la, ay millions lay fayeeku, yor ay entreprise, mais moom nag malheureusement yorul. Mais lu ci gën a pire moom Aminata moom rek la bëgg. Aminata bëggul keneen ku dul Assane, ndax Assane moom kese la bëgg, mais Assane dafa pauvre. Ci noonu saa yu Assane ñëwee seen kër di seet si Aminata, Aminata day làqatu. Waaw, léeg-léeg sax day wax yaayam naan ko bi fi Assane ñëwee ne ko nekkuma fi. Fekk Assane day xam ne que Amina mi ngi ci biir, mais day bañ wax ak moom. Loolu la koy def nag à chaque fois nag, à chaque fois bu Assane ñëwee ci kër gi du fa fekk Aminata. Benn jour nag mu ñëw ay heure añ, mu ne salaamaaleykum. Yaayam ne ko maaleykum salaam, mère, ani Aminata? Mu ngi ci biir. Yaayam cette fois-ci mënut fen, mu ne ko mu ngi ci biir. Mu dugg fekk Aminata ci biir néeg bi. Assane ne ko: "Waa Aminata, yow lan moo tax weer a ngi nii nga di ma daw?" Aminata ne ko: "Non, non Assane, daw ma la sax de, c'est que man maa amul jot rek temps yi, xam nga rek ak dese bu ma génnee nii, vraiment ay genre rencontre yooyu moom du ma arrangé." Assane ne ko: "Yow Aminata, xam nga ne man dama la bëgg, te man pare naa pour partager ak yow douleur bi yëpp, mais temps yëpp seetlu naa da nga may tegal ban, xaw ma ci loo nekk." Aminata mu ne ko: "Assane, mbëggeel ba ngay wax noonu na bëgg nga teg ko ci suuf. Man Yàlla xam na ni bu ma waxee dëgg rek, man bëgguma keneen ko du yow, mais man na yow suñu relation moo mënul nekk. Assane, Assane, yow lan nga ma mën a offrir? Assane, Assane, yow man yow bu ñu juree doom, suñu doom naka la mën a naka lay mel ëllëg? Day mel ni man, te loolu du ma ko nangu." Waaw, ci noonu Assane ne ko: "Aminata, mbëggeel nekkul xaalis. Man awma xaalis de, mais am naa sama xol, te sama xol bii yow yaa ci nekk. Man yow laa bëgg, te man xam naa ne que yow mën nga bëgg. Donc lan mooy problème bi?" Aminata ne ko: "Assane, problème bi mooy lan? Mooy xaalis. Assane, yow man lu ma comme ni ma la waxee rek, man yow kese laa bëgg. Waaye yow Assane, nan nga ma mën a may? Assane, tey man du kër gu baax, Assane du iPhone, Assane du yëre bu baax, Assane awma dara, te sama morom rek ñoo fi nekk di sol ay iPhone 16, ay iPhone X, di sol ay yëre yu rafet, sol dàll yu baax yi. Assane, man ci ñooñu nekk nii, ci ñooñu laay roy. Maa ngi jégalu bu baax, mais man na yow suñu relation moom Mënatul nekk. Boobu moom yow nga bàyyi na mu sedd. Assane daal di xol bi commencé tàng, naan ko yow kon ça veut dire que yow xaalis moo tax nga bëgg a sacrifier sa mbëggeel, xaalis moo tax nga bëgg a bàyyi ki nga xam ne l'homme de ta vie, xaalis moo tax nga bëgg a bàyyi loolu. Mais yow lii sa mais yow lii vampire la, vampire may def lii. Assane daal di commencé mer, yaa ma gën a xam. Aminata ne ko Assane, mbëggeel avec ak xaalis ñoom ñaar ñooy ànd, mbëggeel sans xaalis mënul nekk. Loolu bu yow nga def ko sa bopp bii. Fi mu nekk nii nag am naa yeneen copains yoo xam ne macha Allah am nañ xaalis, riche nañ, ci ñoom laa nekk. Bul ma tegati benn pression nag, wax naa la ko nag. C'est que Aminata fi mu nekk dugg na benn phase boo xam ne gisul leneen lu dul xaalis, yoram newutul ci mbëggeel, yoram newutul ci dara. Ci noonu Assane daal di mer, daal di dem yoonam. Bi mu demee
Léegi nag Aminata daal dem di préparer pour dem rencontre bi nga xam ne moom la am ak El Hadj ci hôtel yi gën a cher yi. Bon, est-ce que rencontre bi dina am? Est-ce que El Hadj dina tombe réellement amoureux de Aminata? Lan mooy xew après entre El Hadj ak Aminata? Loolu la ñuy gis épisode bii di ñëw, incha Allah.